Doo ne ma liggéey bii ci la adapté wu. Li sañse sax adapté wu ci, day sañse ba nga ne Karima ngay sañse, mu xëy yenn waan musóor.
Léegi Erdogan dafa bëggoon a échapper ci li nga xam ne moom moo nekk restitution justice bi nga xam ne moom moo def ex parte.
La Turquie est très en avance. D'ailleurs, am na coow yu fi amoon, armes yu bëri yu ñu fi jëndoon, genn wàll gi yëpp Turquie la jóge donc.
Mooy laajaat Dame beneen question. Dame, lan la la Farba Ngom def? Dame, lan la la doomu aadama war a def ba nga war a yéene, war nga yéene kaso? Kaso, kaso, papa, yaay, doom, privé nit kaso quoi àdduna. Lan la Farba Ngom def quoi lu grave a grave? Peut-être xëy na dafa détourné xaalisu dëkk bi, dafa kii. Macky Sall dama bëgg su wàccee nguur gi ñu jàpp ko. Khalifa Sall ak Aliou Sall ak Macky Sall ak Karim Wade ak ñoom ñëpp, tous les politiciens dañoo war a tëj ci kaso bi à vie. Parce que su waay ku dee ci réew mi ñoo la rey, ku dee ci hôpitaux yi ndax courant bu coupé ñoo la rey, liir bu juddu dee ñoo la rey. Attends, mais lan mooy crime? Crime mënul weesu xaalis bi ñu war a def réew mi nga lekk ko, sëñ bi. Li nga bokk ak askanu lëmb, contribuable, nga jël ko lekk ko, lu yokk jënd ci oto yu rafet.
Kon li ñuy jugé imam naan terrorisme, yaakaar naa loolu gënu dara gënu ko nekk.
Terrorisme daf mënul weesu loolu. Tey ki ñu war a tëj ci kaso bi carrément Khalifa Sall la, ki ñu war a tëj ci kaso bi carrément Macky Sall la, ki ñu war a tëj ci kaso bi carrément Aliou Sall la, Ablaye Macky, Karim Wade la. Parce que ils sont des multimilliardaires te xëyuñu gontuñu jàmbaar. Te dañ ciy war a boolaal yenn sëriñ si nga xamante ni dañuy jël xaalis bi leen ko jox ñu koy lekk de. Am na si ñoo xam sëriñ soo xam dañoo war a tëj ci kaso bi, sëñ bi, parce que alalu réew mi ñu jàpp di leen ko jox, ñu jël ko di ko foowee, di ko lekk, ay nit di dee yow.
Kàkkatar Karim Gueye, kàkkatar Karim Gueye, caméléon Karim Gueye. Ñi mu doon tagg démb ñoom lay saaga tey, ñi mu doon saaga démb ñoom lay tagg tey. Kii mooy Karim Gueye. Ñi mu doon tagg démb, ñi mu doon tagg démb ñoom lay saaga tey, ñi muy saaga tey ñoom la doon tagg démb. En même temps nee na ñun ñooy saaga Serigne Sey, te dégg ngeen ko ci biir waxam. Nee na ci biir waxam, nee na même seen xaalis bi ñuy jël sax di ko jox sëriñ si, sëriñ soosu, wax ju ñàkk teggin jooju mu wax sëriñ si, te nee na ñun Pastef ñooy saaga sëriñ si. Karim, gisagul nga kenn ku bokk Pastef koo wax ñi sëriñ. Yow toog di wax sax di perdre sa temps ci yow ba erreur la quoi. Waaw, parce que kàkkatar nga rek, bu la neexee ñuul, bu la neexee weex, doo nitu dara.
Waaw, gis naa nag Karim Xrum Xax ne Sonko moom fu mu dem rek daal di adapté wu.
Waaw.
Ma ne ah, nit de buñ ko yaree, jàngal ko pour fu mu dem adapté wu la.
Waaw. Nit buñ ko yare.
Yar ko, nit kuñ yar jàngal la.
Waaw.
Foo dem da ngay mën a adapté wu.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
Waaye ki man li ma jaaxal ci Karim mooy moom ci réew mi la juddoo, yaroo fi ba mu juddoo nëga ni gisuma lu mu adapté wu moom.
Moom Karim.
Waaw. Gisuma nit kum adapté wol. Gisuma mbir moom adapté wu. Waaw, so jaayum soble sax adapté wu ci. Doo ne ma liggéey bii ci la adapté wu. Li sañse sax adapté wu ci, day sañse ba nga ne Karim a ngay sañse, mu xëy yenn waan musóor. Ah, adapté wut ci diine, adapté wut ci rap, adapté wut ci politique. Man ba léegi nag yow mënoo adapté wu kay, kii de adapté wu nga koy xas.
Mentionnel bu baax li ma la wax. Bu paree monde asiatique bi muy wër, bu paree Europe la jëm.
Moom Sonko.
Waaw.
Mais ñaa gars yi waxuñu woon du jénn de.
Ah.
Gars yi waxuñu woon du jénn de.
Non, dafa ni, dama ni.
Dañ ne woon du dem Europe.
Non, xam nga yow dama ne la, waaw, mais dama ne dafa am ñu ne woon du génn. Afrique rek lay yem.
Non, dem Europe la ñu wax.
Non, taxawal déet, yow bu la neexee.
Ah, mais Kissa neen dina dem Europe.
Dama ne.
Man Europe laa wax.
Waaw, dama ne.
Man Europe laa mos di wax.
Ah, kon yow da ngaa bëggoon suñu ko wax.
Non, dama Europe laa mos di wax. Man kañ maa ko est-ce que commencé
Non, kon Ahmed dafa.
La Europe.
Waaw, mu ngi Europe. Mu ngi Europe, Turquie Europe la bokk. Donc maintenant, après ça fait quoi? C'est ça, c'est ça.
Ah, mais dafa am ñu taxawoon di wax ni du dugg Europe, Sonko du dem Europe, Sonko bu demee Europe dossier yaa ngi koy xaar, dossier yaa ngi koy xaar, mais finalement dem na Turquie.
Waaw, d'accord. Léegi moom dafa war a dem Europe pour fenloo ñooñu wala dafa war a dem Europe pour indi.
Merci beaucoup Serigne Niang, merci. Yow moom vraiment xam-xam ngay wax, yàgg ngaa wax xam-xam.
Depuis Walfadjri nga jóge Walfadjri ñëw Sen TV di fa wax xam-xam, jóge fa dem ci seen YouTube yi di wax xam-xam. Ñëpp xam na ni xam-xam ngay wax. Soo gisee débat bi sax, man li tax bëgguma cee attardé wu, lu toll ni premier ministre du Sénégal nga naan du dem Europe, loolu waxi xale yooyu ak waxi mbañeel yooyu bases, jàpp naa ne ku nekk ci war a dugg quoi, ba mu des kenn waru cee dugg sax, kenn waru cee dugg, parce que premier ministre du Sénégal nga ni du dem Europe, te li lay wan ni gàcce du leen rey. Gis nga Ameth Ndoye tontu bi mu tontu, waaye léegi dem na Europe nag, après daa bëgg a fenloo nit ñi. Déedéet, parce que moom mosu leen a wax ne du ma dem Europe. Yéen kay yéen a yor seen làmmiñ wu ñaaw di xool lu ñaaw ni du dem Europe, ndax bu demee Europe ñu jàpp mu dem Europe. Ngeen ni waa léegi ndax da cee bëgg a jublu fenloo nit ñi. Du ngeen ruus sax, maanaam bu ngeen doon ruus wala ngeen am gàcce da ngeen di dee, parce que Erdogan teeru gi mu teeru Ousmane Sonko, dalal gi mu ko dalal, musu ko defal ab premier ministre bu Afrique. Premier ministre africain mësta am lii président Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, am. Amul benn premier ministre bu Afrique bu mas a dalale nii. Erdogan jox ko gëdd bu mat sëkk, dalal ko, ndax moom xam na kan mooy président Ousmane Sonko. Amul te looy wax nga naan waa léegi dafaa dem pour fen loolu. Non, c'est amuñu opposition quoi, parce que opposition bi dañoo làqutu ci ñii, genre Ameth Ndoye yi ci lañ làqutu, genre Ameth Ndoye yi ci ñoom la opposition bi làqutu, ñuy wër di wax.
Mu créé AKP. Léegi Erdogan dirige la campagne électorale des législatives en 2002, mooy 2002 bi passé. En 2002 mu diriger li nga xam ne moom mooy législative, élection législative, comme Ousmane Sonko ni mu diriger li nga xam ne moom moo nekk législative yi passé, ba pare gagné majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Léegi AKP devient majoritaire à l'Assemblée nationale. Déglu mu baax li ma leen di wax. AKP boobu moom moo ñëw nekk li nga xam ne moom moo jël majorité écrasante ci à l'Assemblée nationale. Léegi seet leen, Ousmane Sonko dafa dellusiwaat Pastef. Macky Sall da ko joxal lépp, ne ko man maa la tooñ, ndax man maa dindi sa parti, maa la defoon lépp, mais delloowaat na la si droit yëpp. Ousmane Sonko ñëw tey doon lan? Jël majorité écrasante à l'Assemblée nationale, contrairement à fee ne président, beneen président moo fa nekkoon bu bokk ak son.
Du ma ko kiiwal quoi. Ñu naan xaw ma ana 1000 milliards yeeg yéen a ngi sàcc suñuy milliards, rey suñuy doom. C'est-à-dire man waaye la ma waxoon keroog laay waxat. Man su ma amee lu may métti rek, man su ma amee lu may métti rek ci état bi ak l'heure actuelle, billahi, côté justice bi moo tax man may mer. Parce que pour man ay Pape Malick Ndour, ay keneen ak keneen ak keneen, ñooñu tey amuñu place di wax. Saa heure bii nii war na fekk ñooñu ñëpp. Pape Malick Ndour moom heure bi moom war na ko fekk muy ataayal ñoom Farba Ngom, muy ataayal ñoom Farba Ngom ci jiyel bi. Barki Yàlla, yow nit koo xamante ne fii nga taxawoon cité kër góor gi, nga naan da ngay mobiliser ay jeunes. Keroog nga toog ci plateau weddi sa bopp, naan loolu yow mosoo recruter ak te yow yaa ko waxloon sa bopp cité kër góor gi, Sénégalais yëpp di la déglu. Ñun suñu amee lu ñuy métti, ñun yeexaa justice bi moo ñu métti de. Barki Seydina Mohamed, loolu rek moo ñuy métti, loolu kese moo ñuy métti. Parce que heure bii nii ñoom waru leen fekk fii nii sax mooy wax ñuy toog seen siège boobu na siège boobu. APR si boppam la ñu war a tas, APR si boppam la ñu war a tas. Billaahi, APR dañ ko war a dissoudre. Siège bi ñoom ñun ñu xool siège bi nañ koy dooyee, ñu xool siège bi nañ koy kiwalee. Non, lii dafa yomb quoi, barki Yàlla. Mais xam naa moom photo yi bu ngeen gisee photo yi moom tey moom seen yaram neexul moom, billaahi. Mais di ngeen dee de, billaahi di ngeen dee yéen kulonaay. Réew mi moom dana dox par force, sàcc dafiy jeex, liggéey ñàkk jëriñoo rek, liggéey ñàkk jëriñoo. Sàcc moom kenn dootu fi sàcc. Te maa gis Barthélémy Dias ak zone am boobu noonu mel ni ku xaw a feebar. Ah, yow yaa ngi sol yére. Non, Sénégal, barki Seydina Mohamed, léeg-léeg da ngay toog ne xol mooy loolu quoi. Sénégal léeg-léeg tamit ñi warul wax rek ay wax quoi, ñi warul wax rek ay wax. Man loolu rek moo métti ci yëf yi, billaahi. Mais gars.
Dama koy wax sama benn xarit sëñ Fallou Diakhaté toujours, ma ne ko ñii xam nga lu ma wutaleeg gars yi, mu ne ma ne ko ñoom dañoo nekk ay dof, ma nekk nit. Mooy ñoom dañoo dof ba yaakaar ne fii ne Pape Djibril ak ndofam ak Tahirou Sarr, ñoom ñi seenu ndof yaa yegg na ci ñoom yaakaar ne mën nañoo jiite Sénégal. Man sama ndof yeggu ci. Man xam naa ne man damaa bëri viig yooyu, waaye man li ma xam mooy damaa xam ne man mënumaa yor, man xaw ma mënuma, ma dem wëri ko man, ma dem wëri ko man ne ko kaay doxal, ma topp sa gannaaw. Fii na nag ñoom loolu maa leen ko rawee.
Ah, Ablaye Mbow, man fii ne man maa leen rawee, man xam naa ne mënuma ma wër ko, man ko tudd Sonko, ma ne ko kaay doxal ma topp la.
Li nga xam ne moom mooy majorité écrasante ci Assemblée nationale boobu noonu. Ci Assemblée nationale boobu moom moo jël majorité écrasante. Léegi dégg leen bu baax a baax li ma leen di wax. Mais son ami qu'il a désigné, Abdallah Gül, devient le premier ministre. Mooy son ami moom mu mujj doon premier ministre gouvernement boobu noonu. Léegi déglu leen: avec la majorité, une loi a été votée en vue de rendre Erdogan éligible de nouveau. Déglu leen boobu baax a baax. Erdogan moom premier ministre bi, parce que premier ministre bi xaritam la, Abdullah Gül, moom moo nekkoon premier ministre Turquie. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon parti au pouvoir, ñoom ànduñu woon. Léegi nag ñu yóbbu li nga xam ne mooy benn loi à l'Assemblée nationale buy delloowaat Erdogan inéligibilité am, éligibilité am du moins, pour mu delloowaat ko. Léegi nag kon buñ dellusiwaatee fii, léegi buñ dellusiwaatee fii mooy tey instant mu toll nii, bu ñu amaatee, bu ñu dellusiwaatee fële, xam nga dañ ne sax fii ndax moom Ousmane Sonko il est éligible, parce que mooy loolu. Dañuy ñëw tamit toll nii, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu dellusiwaatee ci li nga xam ne moom moo nekk gars yi ci Assemblée nationale bi, léegi dañuy jël Ousmane Sonko ñu delloowaat ko inéligibilité, comme ni ñu koy waxee. Bien vrai que ne dara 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 terewu koo doon président, dara, parce que li nga xam ne mooy ay droit am yëpp mi ngi ak moom, parce que ku voté présidentiel, jiite liste bi nga xam ne moom moo nekk liste législative, kooku ku lay wax ne da ngaa éligible daa xalaatul wala boppam defee nekkul wala da ngay na woyee di dof. Moo tax ngeen doon dem ay Cour suprême, condamnation définitive, nangam sangam. Ousmane Sonko dana nekk premier ministre, ñu naan lañ ko kan moo koy teree déposer candidature présidentielle bii di ñëw? Xanaa moom mu neex ko, moom mu ne déposé wu ma, damay bàyyi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu defaat deuxième mandat. Moom rek lay neex, te bu ko neexee ñu ne ko sang bi loo bëgg day ne day jàmm, bu ko bëggul tamit li mu bëgg ñu ànd ceeg moom. Léegi, avec la majorité, une loi a été votée en vue de rendre Erdogan éligible de nouveau. En 2003, une élection législative partielle organisée dans sa circonscription qu'il a remportée avant d'être promu Premier ministre. Il modifiera la constitution pour élire désormais directement le président de la République au suffrage direct. Opposition bi, opposition Sénégal instant bi toll nii, ah, ñun daal ñoo moomee fa instant bi toll nii. Bu ñu neexee sax dañuy créer loi boo xam ne Ousmane Sonko suffrage universel direct lañ koy voter pour mu nekk le président de la République. Bu fekkee nag loolu ngeen di jéem a anticiper, da ngeen dem muñu rek, parce que instant bi toll nii ñoo moomee ba. Léegi li tax ma indil leen loolu noonu mooy ki nga xam ne mooy Erdogan ak Ousmane Sonko dañoo bokk li nga xam ne mooy ay parcours politique. Kii dañ koo xañoon pour mu éligible, kii ñu xañ ko mu éligible. Kii nii ñëw jël li nga xam ne remporté municipal yi avant ba pare ñu emprisonné ko 4 ans, kii tamit ñu emprisonné ko presque 11 mois, xaw ma 9 mois, xaw ma lañ ko emprisonné. Grâce à ziar naa la bu baax a baax. Léegi ñu jigewaat foofu noonu, ki nga xam ne mooy Erdogan yóbbu benn projet de loi fële ca Assemblée nationale am ba pour devenir li nga xam ne moom mooy ñu voté ko benn loi boo xam tey mu def loo xam tey sax dañ koy rendre éligibilité am. Ousmane Sonko mii nii, Macky Sall moom moo ko génne, rendre ko éligible moom bu yàgg balaa mooy dem. Dégg ngeen ma? Kon ñaar ñii nii, lan moo tax tey instant ñu am benn affinité? Démb Erdogan wane ko carrément ne dafa am benn affection ci Ousmane Sonko, dafa nuroog moom parcours politique. Léegi nag loolu nag, képp ku mu métti nag ak képp ko xam ne moo fi toog naan waaye dana ko gisam du ko gis, da ngaa ñàkk fayda. Parce que man damaa yaakaar ne yéen journalistes sénégalais yi, yéen journalistes sénégalais yi, man damaa jàppoon ne bu Ousmane Sonko demee Turquie, yéen war ngeen a mën a xool, war ngeen a mën a xool. Waaw kay, kii nee na xaw ma sénégalais yi ñu nga Turquie, ku deful loo war a def wala amoo lu nga violer droit loi wu jàmm wala droit wu jàmm, ñu nokk la ci kaso bi, point final. Waaye heureusement ba am nañ ay frères, ay sœurs yu fa nekk yoo xam ne ñu ngi ñuy wax lu positif instant mu ñu toll nii ci li nga xam ne moom moo nekk sénégalais yi nekk Turquie. Bàyyi leen naa fekk te mën a fen, dégg nga ma? Bàyyi leen naa fekk te mën a fen. Fen gi ngeen nekkee, génn leen ci. Ay góor jigéen moo yéen. Heureusement ba am nañ benn ambassadeur bu fa nekk boo xam ne mi ngi déglu sénégalais ya fa nekk, mu ngi xool li nga xam ne moom la ñu bëgg, mu leen koy defal. Seen yëfu góor jigéen yi ngeen ne ak seen duul yi ngeen nekkee, yóbbu leen ko ndeyu mar sa ci sa Maroc, mais du fii ngeen ko jàllale. Merci.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na fi yàgg. Yal na fi yàgg. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Ba mu am waajoo xam ne mu ngi jël Serigne Touba bi nga xam ne moom la gaa yi gëm, mu koy def ay nationaliste. Xaadimul Rasul bi nga xam ne daa woote dem Gabon, dem fépp, jël Bamba bi, Bamba bi nekkee Bamba international, moom mu bëgg a jël Bamba boobu ne ko Bamba national. Bamba du national de. Bàyyi sa xataraay ba bàyyi sa buruxlu yi ngay def. Murit yi léegi comprendre nañ. Léegi ku leen wax ci Bamba ji duñ daanoo noonu de. Murit yi léegi daanootuñ noonu. Nga ne leen ci Bamba ji rek ñu daanu. Déedéet, da leen di wax lu wóor ci Bamba ji, lu leer nañu ci Bamba ji, loo xam ne Bamba jee ko bind ci ay xasida wala Bamba ji moo fa def parcours am. Nga wax leen ko, ñu kontaan, seen xol yi féex, ñu daanu yii génne xaalis bari jox la, wala ñu ne la yow mii ku baax nga, jël la taf leen seen wet. Léegi Bamba ji amatul loolu de. Léegi Bamba ji lu clair et précis ngay wax, lu teeng, lu dëgër këkk ngay teg, murit yi gëm la. Parce que léegi dañ gars yi dañoo màgg, dañoo xàmmee, dañoo dem wëri ji li nga xam ne mooy bindum sëriñ bi, liir ko, xam sëriñ bi lan la doon woote, panafricanisme bi mu doon woote. Panter ziar naa la massa, dégg ngeen massa. Bamba ji loolu la woote. Bamba ji c'est international, Bamba ji du national. Bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a jël Bamba bi nationaliser ko, ne Bamba national la, Bamba da nga koo nationaliser, mënoo ko nationaliser. Bamba mi ngi ba États-Unis, Hawaï, boo demee fépp Bamba nga fa, Bamba ngi fépp, Bamba partout. Xam nga Bamba partout bi mu fi ñëwee, yow kon fekkee woo, xam naa instant sa bopp bi mu ngi ci yeneen, ndax idi nga àndaloon. Moo tax ma ne la da ngaa ñàkk sens, ndax fi nga ñëwee di jël di bëgg mbubboo Bamba ji, Sëriñ Bass Abdou Khadre laa teg ci code, xamale ne que carrément sa waay dellusi waatal yow li nga ñu mën gëwuma ko, maa la njëkk a xam yi bu baax a baax. Kon mënoo fi teg xel Bamba ji, da nga ciy teg lu dëgër këj, ne Bamba national la, international la, gars yi gëm la. Nga ne Bamba national la, ñu ne demal nga toog. Bamba mënul doon national, gars yi. Dégg nga maam? Léegi yow moom mu di wax ne que carrément dëkk bi amul sécurité, demal nga toog. Bamba fépp, Bamba partout. Waaw kay nag, Bamba Italie, Bamba France, Bamba États-Unis, Bamba Brésil, ah, Bamba Suisse, ah, Bamba Brésil, ah, Bamba Suisse, ah, Bamba Espagne, ah, Bamba Turquie, ah, Bamba Portugal, ah, Bamba Japon, Bamba. Après yow nga dem toog ak surtout Bamba, naan ko ay Bamba nationaliste la woon. Kii kum yeb? Kii kan la yeb? Kii kan la yeb? Man laa bëgg a xam. Nekkal nit. Libreville, Conakry, fépp la Bamba jaar. Nank mënatoo dem, da ngaa yàqule, da ngaa tojle. Ba nga saaga Ousmane Sonko, patriote yi nga tojle, ñëpp ci lañ la bàyyi. Léegi kon ñi nga xam ne tey instant ñoom ñoo wax ne dëkk bi amul sécurité, dem leen Sabodala, côté Sabodala, ngeen dem ci foofu noonu, ngeen def fa ñaawteef, ngeen xool bu leen gendarmerie jàppee di ñuus ba ngeen xool benn place. Dakar ngeen di tëdd, Dakar ngeen di tëdd, di lekk seen i hamburger, ah, di laal seen i café Touba, nekk ci jàmm. Yow naan dëkk bi amul sécurité, étranger yi ñu leen neex la ñuy duggee ci dëkk bi, Sénégal rideau bi comme rideau mayga. Da ngeen a waya di wéeru leen seen xel mi, da ngeen koo lal bam ron, ngeen toog ci ay waya waya ngeen nekk leen ay nit, nekk leen ay nit laa leen gën a gisee. Nekk leen ay nit laa leen gën a gisee. Nekk leen ay nit te ngeen bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekkee, ngeen bàyyi di jéem a di mbubboo ay non dëkk bi amul sécurité, dëkk bi nangam, dëkk bi nangam. Dëkk bi dafa am sécurité, macha Allah. Police ngi liggéey, gendarmerie ngi liggéey malgré leur maigre moyen. Ki damay live, ah, malgré leur maigre moyen. Nga xam ne Macky Sall bi mu fi nekkee moom dafa concentré wu sur Dakar, jëndul benn matériel bu sophistiqué boo xam tey sàmm ni tey ñoom danañ ko mën a utiliser, mais ay grenades lacrymogènes rek la doon jënd. Pour lan? Pour maintenir patriotes yi, jël leen tey sàmm pour museler leen, téye leen benn place kese. Pendant ce temps xaalis boobu noonu nga doon jël di ko jëlee leen ay grenades lacrymogènes, mënoon nga ko jënd ay oto, renforcer ko police yi, renforcer ko gendarmerie. Mais defoo ko. Ba nga ko jëndee, defoo ko pour sécurité Sénégal, déedéet. Da ngaa bëggoon a noppiloo Sénégalais yi, ndax xam nañ ni liggéey woon. Mais nag gàcce ngaalaama yéen waa police, gàcce ngaalaama yéen waa gendarmerie, yéen a ngi def liggéey bu am solo te incha Allahu rabbi ñun ñooy ñi koy véhiculer te danañ ko wax. Ku métti nga taal sa gazu maam nga toog ci. Ok.
Non, c'est dommage quoi. C'est vraiment dommage pour le Sénégal quoi.
Que tey fi ñu toll nii, on a un problème. Président de la République da daan yónni premier ministre mu jiitu ko ci réew, négocier, waxtaane ay points. Bu ñëwee, président doog a dem ci dëkk boobu. Mais déedéet, ici c'est l'inverse. Le premier ministre mooy toog, le président de la République dem Côte d'Ivoire, wax la muy wax. Bu ñibbisee, mu mel dañ la ko sa wax ji wérul. Est-ce que li nga négocier, damay dellu négocier ko, dellu Côte d'Ivoire. Loolu moom moo fi am. Dem président dem Cap-Vert ñibbisi, mu dem Cap-Vert. Président dem Mauritanie ñibbisi, mu dem Mauritanie. Président dem Chine ñibbisi, mu dem Chine. Président dem Turquie ñibbisi, mu dem Turquie. Mu dem Guinée-Bissau. C'est-à-dire c'est l'inverse et que buy dem.
Président dem Côte d'Ivoire.
Non, buy dem day dem au rang.
Man, la question que je me pose mooy genre yii, nan la leen nit mënee jël teg leen télé pour ñuy wax? Sénégal nu mu bëree ay borom xam-xam, ay nit yu pertinent, ay nit yu compétent, ay nit yu taxaw, ay cadre, ay expert nekk fi, nga bàyyi ñépp fii dem jël genre yi di leen teg télé pour ñuy wax. Au nom de quoi? Ndax ñii lu ñuy wax jàngale wuñu, informé wuñu, analyser wuñu, interprété wuñu. Waxi dof la ñuy def, waxi dof matin, midi, soir, waxi dof. Le Sénégal ne mérite pas ça. Man, la question que je me pose mooy c'est au nom de quoi ñu war a jël genre yi di leen teg télé? Soit ñoom dañuy liggéey gratuitement, kenn du leen fay, juste pour ñoom ñu dem télé ñu wax, wala ñoom lu ñuy fayeeku du seer, c'est à bas prix, wala ñoom c'est des marionnettes. Ñettee moo mun a am, ndax kenn du liggéey sa entreprise, nga liggéey say milliards ba nga am ko, wala say millions ba nga am ko, nga investir ci presse, nga am média, média bu sérieux ak leader, un directeur bu sérieux wala un PDG bu sérieux, nga jël sa télé di fa teg genre yi ñuy wax. Ndax ñii lu ñuy wax waxi dof la, du xam-xam, du analyse, du dara, waxi dof, waxi dof, waxi dof. Donc je ne pense pas un PDG sérieux liggéey sa xaalis, ubbi sa entreprise de presse, ngay jël genre waxi dof yi di leen teg foofu ñuy wax. Je ne pense pas. Donc le Sénégal a assez de ressources humaines à exploiter dans ce pays. Ay nit yoo xam ne da nga leen déglu, nga naw leen, nga déggul leen, nga nangul kii am na xam-xam, kii xam na lu muy wax, kii maîtriser na lu muy wax. Nga bàyyi ñépp fii dem jël ay ñii ñuy toog. Diomaye sol na mbubu rouge, Diomaye dox na, Diomaye toog na, Sonko wax na, Sonko lekk na, Sonko naan na, Sonko dem na Mali, dem na Gabon, Diomaye dem na États-Unis, dem na Burkina Faso. Waxi dof sur waxi dof. Bu Diomaye demee Ukraine wala France wala États-Unis ñibbisi, Sonko dem États-Unis ñibbisi, Diomaye bu demee Mali ñibbisi, Sonko dem Mali ñibbisi, loolu boo koy wax, lu muy indi apporter Sénégal? Li am solo kay, Diomaye dem na, lan la fa jëlee? Sonko dem na, lan la fa jëlee? Fan la koy dugal? Loolu moo am importance. Dee la wax ci loo xam ne amal na njëriñ Sénégalais yi, mais ay détails rek, ay détails, tapis rouge bi, buntu palais bi, buntu assemblée, mbaxana bi, mbasin bi, waxi dof sur waxi dof, waxi dof sur waxi dof. Kañ ngeen di changer? Nekk leen ay nit, ngeen di wax ay waxu nit. Le Sénégal a besoin d'une presse sérieuse, d'une opposition sérieuse. Mais non, c'est dommage quoi. C'est vraiment dommage pour le Sénégal quoi.
Boobu ak mu neex ku métti nga tal sa gazu maam nga ne ci dégg toog. Je m'en fous. Le premier ministre Ousmane Sonko leadership de la Turquie et affirme la volonté du Sénégal de bâtir un partenariat stratégique équilibré et respectueux. Il a plaidé pour une coopération souveraine, décomplexée et tournée vers l'action. Yéen waa boor bële, balaa maa jeexal fii nii, da ngeen di dégluwaat ma liiralaat leen li nga xam mooy importance li ma leen di liiral. Xam nga ay mbaam xàll ngeen, tapote leen gars yi, tapote leen, tapote leen, tapote. Bu ngeen tapotewul, dans 10 minutes ma fay live bi dem tëdd nelaw, parce que très sincèrement gëmmantu naa. Mais dama ne non, non, naa bañ a nelaw, parce que maa leen tàmmal 15 heures beeg 16 heures bi, il faut que ma ñëw def ko. Mais nag yéen da ngeen di toog di nelaw. Léegi nag man da ngeen toog di nelaw, man damay fay sama live, ma tëdd ma nelaw, nee dem fee tëdd nelaw, am jàmm, ñëpp am jàmm. Ok.
Dañuy delluwaat ma waxaat leen, teg leen bu baax. Ousmane Sonko bi mu demee Turquie nekk fa naan Erdogan yaa dàq ñëpp, Erdogan yow ku baax nga, nit ku baax nga, te ñun Sénégal xam nga dañoo soxla Turquie pour mu dimbale ñu ci alal pour ñu mën a am yuñ defar, parce que sonn nañu torop. Waaw, coono gi ñu def bi ñu dal nag, waaw, yéen rek yéen a ci mën a jàpp, ndax yéen yéenay puissance mondiale, ci puissance mondiale yi nga bokk, te instant mi toll nii fi nga jaar am na solo, am solo goo xam ne nekk foofu di wax Erdogan loolu de, déedéet. Ousmane Sonko premier ministre bi mu demee dafa saluer li nga xam ne mooy leadership bu ki nga xam ne mooy dirigeant wu Turquie bi, mooy Erdogan mi, ba pare ne ko et affirme la volonté du Sénégal. Volonté Sénégal la ko yónni, la ko Sénégalais yónni, sama genre gi li ñu ko yónni, ay ñoom wax dëgg ak ay ñoom Maria Maak, ay ñoom Paaba ak ñoom ñooñu liñ yónni Ousmane Sonko, loolu la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko dane leen la volonté du Sénégal de bâtir un partenariat, dégg leen bu baax a baax, de bâtir un partenariat stratégique équilibré et respectueux. Surtout man respect mutuel bi nga xam ne Ousmane Sonko fépp fu mu dem ci àdduna bi loolu lay njëkk a ñëw teg ko ci kanam, respect mutuel. Man dama bëgg respect, te Sénégal dafa mérito te respecté. Mais Yàlla daf ñoo nattoon, dañoo amoon ay dirigeants yi mbaam xàll yoo xam ne ñoom bu ñu demee tey instant bi dañuy wane seen infériorité ci kanamu tubaab yi. Te Ousmane Sonko ak patriotes yi mu àndal, ñoom dañoo dem Europe tukki, lijjantiwuñ tubaab, bu ñu fekkanteeg tubaab concurrence la ñuy def ak yow, ngeen di liggéeyandoo fenn, ñu ànd ak yow liggéeyandoo, gagner seen vie dignement, bu ñu paree dem. Moo taxoon Sénégal ñëpp a leen respecté woon fépp fu ñu dem ci àdduna bi. Bu ñu jëlee seen doomi dëkk ba pare, Sénégal bokk na ci troisième position wala deuxième position ci ñoo xam ñoom lay def pour choisir pour jël leen, ndax seen lan? Ndax seen mën a liggéey, seen dëggu ak seen jub ak seen bëgg liggéey, amuuru liggéey bi ñuy def. Moo tax tey instant foo dem ci àdduna bi amul société boo dugg ci doo fekk sénégalais, parce que xam nañ ne sénégalais ñoom, bien vrai que am na ay défaillants, mais ñi baax ñu tukki ñu ëpp ñi nga xam ne ay défaillants lañ. Défaillants yi mooy sama genre nga xam ne dañoo nekk Sénégal doon martat, dem fële ne la amul lu ñu fa def. Léegi nag dañuy wëlbatiku di jéem a roy roylu américain yi, roy roylu français yi, wesh wi ba fii boy roy roy ves di ànd ak naar yeeg yooyu. Te am na ñooñu ñoo xam bañ fa demee dañoo nekk ay bool bool, ñàkk jëriñu, ñëw Sénégal bâtir, après delluwaat. Loolu lañ nekkee. Respect boobu noonu moom la Sénégal amoon, respect boobu noonu la Ousmane Sonko di delloowaat fépp ci Sénégal. Parce que ci nan la koy delloowaat ci Sénégalais yi? Mooy que dañoo amoon benn président défaillant boo xam ne borom biir bu rëy bi wër fépp, ñàkk jom, fu mu dem wane nekk carrément man damaa faible, muy Alaaji Macky Sall. Alaaji Macky Sall mu baax mi, mën naa ko tuddee noonu tey. Moom daa dem fépp fu mu dem wane ñàkk faydaam, wane xam nga infériorité am bi nga xam ne moom lay ñoddi. Moom gëm na tubaab yaa ma gën. Mooy ba mu taxawee sax waxoon ko ne yéen fàtte nañ yéen ñun ak yéen tubaab yi, xam nga ñun ak yéen suñ maam yi dañoo yàgg quoi, parce que seen maam yi ñi bu ñu lekkoon ba desal yéen ñun lañ doon jox dessert yi. Macky Sall nee na ba mu jëlee jàkkaarloog li nga xam mooy tubaab yi, nee na leen Caaroy 44 ñun ak yéen suñu maam yi ay xarit lañu woon, ndax buñ tubaab yi lekkee ba suur ndesit bañ doon lekk suñu maam yi lañ ko doon jox. Saaga mënta gën a raw loolu. Képp ku may xas bokk ci Macky Sall da ngaa ñàkk jom. Saaga mënta weesu Macky Sall ànd ak Macron di lagar lagari ci ginnaawam, dugg ba ci salle bi, drapeau Sénégal ba ko Sénégalais tappaloon ne ko yaa ñuy représenté, mu ne ko ñu xeet dugal ko ci ginnaaw poche bi fii. Moom la de, moo ko def lu samay def. Dafa am fu ma bëgg a ñëw, moo tax may delluwaat ci loolu. Mu demati ca fi nga xam ne mooy Russie. Laaj leen ma ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, ba mu demee Russie lan la wax? Macky Sall daa dem Russie naan ko waaw monsieur le président Poutine, son excellence Poutine mu baax mu dëgër mu am fit mi nga xam ne monde entier yow la ñu ragal, dañoo sonn ñun waa Afrique, dimbale ñu nga may ñu mburu bele bi ñuy defalee mburu, dimbale ñu nga may ñu ko, parce que ñun dañ koo soxla, ndax ñun bu ñu xëyee ñun mburu la ñuy ndékkee, bu ñuy reer tamit noo def ñu boole ci dagg mburu. Loolu la loolu Macky Sall wax. Ibrahima Traoré def ko li mu koy def. Léegi nag respect boobu noonu tey instant moom la Ousmane Sonko di toppaat dëkk par dëkk pour dellawaat Sénégal place su respect bañ ko joxoon. Foofu la Ousmane Sonko tollu, dem di ko dem ci ay dëkk, jaar ko Afrique wax ko fa, dem fi nga xam ne moom moo nekk Chine wax ko fa, muy Asie, demaat feneen nag.
Non, il faut avouer que non. Parmi tous les pays africains représentés ici en Turquie, le Sénégal, c'est le seul vrai pays africain. Non, les Sénégalais, chapeau. Bravo. Vous, quand même, ça donne un peu même l'espoir. Voilà le premier ministre sénégalais qui a fait le déplacement. Il est actuellement en Turquie, à Ankara, pour 4 jours. Il est arrivé le 6. Aujourd'hui, il est à Ankara. Demain, il a une réunion avec les Sénégalais qui sont en Turquie pour voir les situations, pour voir, causer avec les autorités turques, pour
Ah, su ma la kiiwalee fii tamit, xam nga yow photo Sonko bi, après da ngay kiiwal nii, après ñëw saaga. Bàyyi jëli, jëluma la de, jëluma la. Kuluna bu mag nga bàyyi, gis nga taf xamu Mansour Faye xaw ma. Dama la fiy kiiwal ne après nga ñëw saaga ku sell gi. Non, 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 man ajouté wu ma la, waaye live bi du live Kuluna.
Fen te dina continuer di ko wax fépp, dina continuer di dem fépp di ko fa wax. Respect boobu noonu, sénégalais dañ ko mérité, parce que xam nga na la ko Macky Sall yàqee. Kaay ma waxal leen nag, respect bi nga xam ne moom lañ amoon ci Sénégal, ñu jékki-jékki dindi ko, jël Sénégal dugal ko ci les pays les plus frauduleux. Mooy que bu leen fàtte ne ñun suñu passeport diplomatique moom moo rawoon, moom moo rawoon. Am na benn mot bu ma bañ a tudd sax, du ma ko tudd, mais ñun, princesse Gianna la, princesse 3, suñu passeport diplomatique moo rawoon carte xale jigéen yooyu noonu. Déggal leen ma, dégg nga wala dégg leen ma, yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax. Kilifa yi laay bañ, dafa am ay mots yu may bañ a wax rek. Dama ne suñu li nga xam ne moo nekkoon suñu passeport diplomatique moo rawoon carte ñooñu noonu. Bu leen neexee mën ngeen ko bind ci commentaire yi, kuy liir mu liir, waaye duma ko génnee sama gémmiñ bi. Dimbaleen ma ngeen wax ko. Dama ne, ah, vous avez compris, ok, merci. ADC nee na comprendre na, merci beaucoup. Parce que li nga xam ne moom moo nekkoon suñu passeport diplomatique boobu noonu, golo gu ne jox nañ ko ko, jox nañ ko influenceur, jox nañ ko caga, jox nañ ko sëriñ, jox nañ ko nit ku tekkiwul dara, jox nañ ko ministre, jox nañ ko DG, jox nañ ko ña doon mariage sax, affaire da borom ñaari tur yi sax jox nañ leen ko. Parce que bu leen fàtte histoire boobu noonu, ci temps Macky Sall la woon, ci gouvernement am. Xaale nodd bi daaneel. Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu dellusiwaat. Léegi ñun suñ passeport diplomatique yooyu noonu tey, xool leen passeport diplomatique bi, valeur bi mu amoon ak bi fi Macky Sall toogee ni mu ko ñàkkee, parce que golo gu jóg ñu jox la passeport diplomatique. Xale bu jigéen bu ñu bëgg wala seen militant bu ñu bëgg bu voyager, nga xam ne carrément def katu ñaawteef lay doon, ñu jox ko passeport diplomatique yi. Seetlu leen temps yooyu noonu, li nga xam ne moom moo nekkoon li doon dugg ci sinébar ci dëkk bi, fu ne lay jaar, façon suus bu ne da nga ko doon dégg. Nga yaakaar ne ñi doon dugal suus bi fii ay sama genre gi la, ñun ñi nga xam tekkiwuñ dara, ay genre wax dëgg gi nga xam ne tekkiwuñ dara. Ñun dañoo am fitu naan dañuy jël li nga xam ne moom mooy suus yi di ko dugal ci avion yi di jàll ak moom. Damay di laaj, kan moo am légitimité boobu noonu? Kan moo ko am ci Sénégal? Te li nga xam ne moo nekkoon Sénégal googu, suus googu noonu ci aéroport bi la doon jaar. Mais borom passeport diplomatique yu baree bari yi nga xam ne tekkiwuñu dara, ñoom ñoo ko doon dugal ci biir dëkk bi. Dañu waxante dëgg. Mais xool leen tey instant bi ñu toll nii, li nga xam ne mooy suñu police ak suñu gendarmerie, liggéey bu am solo bu ñu ciy def. Xool leen liggéey bu am solo bi ñu ciy def di démanteler ay ngandi maami réseau. Xam nga ne ñooñu tey instant bi toll temps Macky Sall, bu fekkoon ne mayoon nañ leen liberté comme niñ leen ko mayee nii, barke alxuraan karim, kon instant bi toll Sénégal dootu fi waxte insécurité. Mais nag gàcce gaalaama yéen. Waa police, gendarmerie, Kenn du yéen, parce que cybercriminalité ci yéen lañ bokk. Te gis ngeen ñoo dindi li nga xam mooy réseau Kocc bi, ñoom ñoo ko démantelé. Ñu ciy dégg ay kilifa di ci dégg lu ne. Bés bu ngeen ci toogee ne ba dégg ci ay sëriñ nag, jàppale ne dëgg la. Léegi ñu dem ci li nga xam mooy partenariat stratégique Turquie Sénégal. Erdogan fixe l'objectif de 1 milliard de dollars d'échanges commerciaux. Erdogan a wax. Xam ngeen ne Turquie yàgg nañoo defanteeg Sénégalais yi, surtout ci ay meubles, ameublement, mooy que carrément jaay ay lalak yooyu noonu. Ñoom Yàlla daf leen bind, daf leen dimbali ñu mën ci architecture. Bu ngeen seetloo jumaa yi bari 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 bari, ñoom ñoo yor architecture bi, ñoom ñoo yor design bi, parce que Yàlla daf leen a may ci architecture. Bu ñu la jàppalee bois ba defal la ay lal wala ay meubles yii nii, bu ngeen seetloo foire yi am Sénégal sax, bu ngeen demee ci meubles yi nga xam ñoom lañu jaay Turquie, yooyu la ñuy jaay, da ngay xool ne boo ko xoolee sa xol bi dafay sedd sedd boo xam ndax design ba nga defaree, macha Allah. Kon ñun ak Turquie yàgg nañ, parce que am na benn kii bu nekk fii ci nu mu tudd sax, Diamniadio, mooy kii nu mu tudd sax bi nga xam ne tey moom moo nekk menuisier bois yi di defar ay lal ak yooyu noonu. Bien vrai que ne loolu man damaa bëggoon tey instant bi toll nii ñu def benn collaboration boo xam ne dinañ ànd ak ouvrier wu Sénégal yi, ñu def ci ay usines yoo xam ne tey instant bi toll nii dinañ ànd ak ñoom, jàngal leen comme ni ñu ko waxee ci transformation de compétence, transfert de compétence, ni ñu ko waxee ci yeneen métier, métier du gaz wala pétrole wala ak yeneen wala ci automobile wala yooyu noonu. Ñu def ko aussi tamit ànd ceeg Turquie yi, ñu jël suñu menuisier bois yi fi nekk tey instant, ñu ànd ak ñoom, ñoom tamit am beneen design, beneen ñu ko sax, beneen expérience bu ñu am ci li nga xam ne moom moo nekk ci wàllum defarum lal, defaru ay buntu, defar ay leneen ak leneen ak leneen, parce que yi ci gën a bari ci ñooñu lañ koy xoolee. Te Yàlla may na tey suñuy ouvrier tey ñu nekk ñoo xam tey sax lu ñu xool benn yoon lañ koy defar. Xam-xam boobu moom Yàlla may na ko Sénégalais yi. Léegi ki nga xam ne mooy Erdogan dafa ñëw tey jël objectif tey li nga xam ne mooy fixer l'objectif de 1 milliard de dollars, plus de 600 et quelques milliards francs CFA, su ma juumul. Xam nga man moom jànguma, ab naxa naxa buy wax laa nii rek. Dimbale ma ngeen defal ma calcul bi, dimbale ma ngeen defal ma calcul bi. 1 milliard de dollars tey bu ngeen ko calculer en franc CFA dina nekk ay 600 et quelques milliards de franc CFA. De franc CFA laa leen wax nag, bu leen ma yóbbee buggaan de laa am ci lu ma leen di wax. Erdogan a salué la position exemplaire du Sénégal sur la question palestinienne. Aux côtés du Premier ministre Ousmane Sonko, il a dénoncé la stratégie humanitaire qui se déroule à Gaza et appelle à une mobilisation internationale forte et équilibrée. Hey, da ngay dégg loolu. Eva nee na ma 650 milliards. Merci beaucoup Eva. Yow bi ñu la jàngal da ngaa jàng bokk ak ay genre wax dëgg nga xam ne xuloo rek lañ nekkoon ci école yi ak dóorante jàpp lekk mburu jàmbur yi. Léegi 1 milliard de dollars mu nekk tey instant bi toll nii 1 milliard wala 1 million de dollars, xaaral, ok, 1 milliard de dollars, 1 milliard de dollars moom moo nekk 655 milliards de francs CFA. Merci beaucoup. Léegi tey ñu wax nekk carrément li nga xam ne moom moo nekk, li nga xam ne moom moo nekk le ci li mu wax ne il a salué li nga xam ne moom moo nekk Erdogan Tofi dafa waxaat ne annonce l'ambition de porter les échanges commerciaux turcs-sénégalais à 1 milliard de dollars. Il a salué les investissements turcs déjà réalisés, exprimé son soutien au plan Sénégal 2050 et réaffirme la solidarité du partenariat bilatéral. Lépp luy coopération loo xam ne tey sam te Turquie ak Sénégal amoon nañ ko rek, dafa nekk loo xam ne dañ koy gën a dëggal ba pare yokkaat ci yeneen yoo xam ne Sénégal dina ci gis boppam. Kon bu fekkee ne yéen da ngeen a toog nekk ay waye di nit ñu waye di ak yéen journalistes yi nga xam ne tekkiwu leen ñaari salaamaaleykum.
Gars yi, tenez bon, ñu nekk ci gannaaw ci ki ñu nekk, jàppale ko. Wax dëgg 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 neex Yàlla. La personne de Ousmane Sonko, la personne de Bassirou Diomaye Faye et leur gouvernement, on n'en a rien à dire. Mais mon live d'avant-hier, c'était personnel, c'était personnel. Yaa muy dégg, attaqué may attaqué, c'était personnel. Mon combat, je l'ai toujours mené personnellement.
Et ça fait un moment, je suis là-dedans. Quand il n'y avait rien, j'étais là. Quand c'était chaud, j'étais là. Quand on nous interdit de descendre sur notre propre terre, bah, j'étais là. Tu vois? Et en fait, j'ai demandé secours à personne. Je l'ai fait avec mon cœur et je continuerai de le faire avec mon cœur.
Toog nekk ay waye di nit ñu waye di ak yéen journalistes yi nga xam ne tekkiwu leen ñaari salaamaaleykum. Yéen ñi nga xamante yéen a war na toog topp Ousmane Sonko ci li muy wax ak li muy doxi, ngeen teg ko ci kaw taabal yaa ngoone bi, teg ko expliquer Sénégalais yi li nga xam ne mooy partenariat yu Ousmane Sonko demoon lijjanti yi, te amut lenn lu leen ci war rëcc, parce que ay journaliste ngeen, ngeen def des investigations, xool, ñëw indi ko teg ko ci kaw taabal bi. Lépp li ngeen gis ne tey lii du lu baax Sénégal, ngeen vilipender ko, ñun ñu génn ñu wax ko. Sonko Saliou, jaar naa la bu baax. Ñun ñooy génn ñu vilipender ko. Yéen bu ngeen waxee Ousmane Sonko def na loo xam te jaaduwul, baaxul ci Sénégal, barke alxuraan, bu ngeen xëyee wax ko tey, ñu vérifier ko mu nekk dëgg, ñun ñooy génn jàkkaarloog son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak Ousmane Sonko. Mais malheureusement pour vous, heureusement pour nous, dañoo am ay njiit yu jub yoo xam ne tey bu ñu demee amut lenn loo xam ne dinañ ko nëbbu, parce que gouvernement de transparence lañu wax. Te ce gouvernement de transparence la yooyu noonu ñu ngi koy wone un à un. Bu ñu defee benn, dañ naan la def naa benn. Bu ñu defee ñaar, dañ naan la def naa ñaar. Bu ñu defee ñett, dañ naan la def na ñett. Te bu ñu tollee fenn, dañ naan la fii la ñu toll. Te bu ñu demee ba moment bii nii, fii la ñuy toll, te lii lañ war a def. Mais bu ñu fa tollee, danañ leen expliquer, wax leen ñun liggéey bi fii la toll ak lii ak lii la mu ak lee moo ci des. Kon transparence mënul weesu loolu. Léegi opposition mbaam xàll bi fi nekk nag, boo xam ne nag da ngeen a waye di yéen, li des ci heure bi yéen laa koy deseel. Léegi nag damay indi li nga xam ne moom moo nekk waaju waye di ji, li nga xam ne moom moo nekk ci affaire yi. Après ku ci nekk am na ci loo ciy indi ci ni nga xam ne moom moo nekk ci li nga ci apporté, parce que lépp mënu ma ko jàpp te lépp mënu ma ko wax aussi. Yéen tamit am na lu ngeen ci mën a indi, ci am beneen information boo xam ne tey war nañ ko mën a teg ci table yaa ngoone mi, ñu indi ko ñu waxtaanee ko. Ndax ñun moom suñu panel bi dañ ko ubbi pour waxtaan xam-xam, ubbiñ ko pour kenn koo xam ne da nga fiy ñëw rek di fi indi ay waxi dof, déedéet. Léegi Kirikou, Kirikou est petit. Kirikou, Kirikou, tu es trop déterminé, cher patriote. Merci beaucoup. Kirikou est petit, mais c'est notre ennemi. Kirikou ne voit rien parce que c'est un connard. Parce que c'est un connard. Kirikou ne voit rien parce que c'est un imbécile heureux. Un imbécile heureux. Kirikou nee na moom mooy ki nga xam ne mooy opposé wu ak Ousmane Sonko. Tey sa kala nax ale Kirikou. Ay, je ne sens pas bien kay, kii kay dima ko léegi. Léegi man sa Kirikou la jàll naa ci Ousmane Sonko ak Erdogan pour ñi nga xam ne am nañ information bu ma mën a apporter, ñëwaat leen, parce que wax naa leen ci partenariat yi. Léegi Kirikou démb dafa dee dañoo def ab conférence de presse, ma dégg Kirikou di wax comme l'impression que ne Kirikou moom dafa bëgg a def boppam un éternel opposant, mooy que moom mooy opposant bi nga xam ne moom mooy opposant bu féroce bi nga xam ne moom moo war a jàkkaarloog sa gouvernement. Ousmane Sonko bu demee Turquie wala bu génnee li nga xam ne moom mooy plan de redressement am, daf ci am lu mu ci war a wax. Yow Kirikou, bul fàtte ni yow nekkoon nga président groupe parlementaire ki nga xam ne moom mooy Benno Bokk Bàkkaar, Benno Bokk Tas Yaakaaru Sénégalais yi. Yow bul fàtte ne yow nekkoon nga fi seen président parlementaire, président commission parlementaire, xaw ma lu mu doon. Yow wax ma yow ban proposition de loi wala ban projet de loi ngeen voté boo xam ne tey instant ni Sénégalais dinañ ne kat dinañ ne fii du majorité écrasante, fii dafay nekk li xam du majorité mécanique bokk, majorité bi nga xam ne la amal na njëriñ Sénégalais yi. Damay laajte yéen, buñ leen calculer yéen li ngeen am yépp du 1%, parce que yéen Sénégalais dañ leen a bàyyi.
Kirikou, bul fàtte ne ñun fàttewuñ ne yéen 12 ans ngeen fi def, 12 ans ngeen fi def. Kirikou, amul benn yoon buñ sentir ne Kirikou kat am na leen loo xam ne buñ na kat tey taxawoon nañ ci benn projet de loi boo xam, benn proposition de loi boo xam ne kii di Kirikou mook ak groupe parlementaire am ñoom ñoo ko indi, porter ce combat mu réussir, Sénégalais yi am ci li nga xam ne mooy satisfaction. Wax ñu benn, Kirikou, yow, benn benn code pétrolier bi nga xam tey samtuli yéen a ko voté woon, yóbbu ko à l'Assemblée nationale. Li nga xam ne mooy Sénégal seen pétrole ak seen gaz di génnee facilement, ñàkk fayda ba Sénégalais yi amuñ ci dara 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 dara. Yow yaa nekkoon président groupe parlementaire temps boobu noonu. Kon yow mii Kirikou, lan nga ci def loo xam tey Sénégalais dinañ ne kat macha Allah, bañ koy def xam nañ ne baaxul, mais Kirikou moo jugoon fëgg ci taaw bi ne non non, lii mënta jàll parce que lii baaxul ci askanu Sénégalais yi? Wax ma benn. Kon Kirikou, yow bu mën a déggee ngay wax wax yooyu noonu, non, gàcce daf may jàpp ba ci yàgg, mais ay ree daf may jàpp parce que dama naan kii nii wayul, c'est un imbécile heureux boo xam te instant moom il croit que ne moom c'est un opposant boo xam ne il est féroce. Sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel te moom tey instant nii bu présidentielle jotoon tey am na fi dugg ci kër di wax naan voté leen ma, sinon bu ngeen ma voté lul Sénégal dina yàqu. Merci sujet jaar naa la. Gis nga, yërëm leen seen bopp, ngeen bàyyi seen li ngeen def parce que da ngeen di gën a ridiculiser seen bopp, parce que ridiculiser sa bopp mënut a weesu nga def fi 12 ans ànd ak Macky, 12 longues années. Premier mandat bi ngeen doog a ñëw, yow yaa toog ci télé, yow Abdou Mbow yaa toog ne may nañ ñu may oxygène ñu liggéey parce que dëkk bi dafa Ablaye Wade da koy yàqu ba mu yàqu yaxet. Kon ñun dañoo ñëwaat pour defaraat. Oui, ça va, ça va, alhamdulilah. Léegi maa ngi sant Yàlla bu baax. Yow yaa taxawoon waxal ko Macky Sall ci benn plateau. Plateau bi foog naa plateau Pam Ngagne Diagne la woon, xaw ma plateau ki nga xam ne moom moo nekk Maimouna Ndour Faye, si je me trompe pas. Kirikou, yaa ngi ñuul ko. Kon tey boo toogee ba en 2025 yow nga ne da ngay taxaw, yow nga ne da ngay opposé ak Ousmane Sonko ci liggéey bi muy def, man damaa jàppoon ne techniquement ngay waxi moom, mais doo wax ay waxi kasaw kasaw, parce que li nga wax nii mook ay neefere yi nekk ci bedd bi ñoo yem. Moo tax ma ne leen yéen, barke Alxuraan, bu ngeen jàppee ne yéen mën ngeen fay doon ay chef de quartier, da ngeen di nax seen bopp. Sénégalais yi bàyyi xaajaguñ bay bàyyi gouvernement bi, parce que gouvernement bi yéen gisaguñ yéen lu ngeen di def loo xam tey dina tiital gouvernement bi à ce que sax ñu patiner sax ba nar a yàq li ñu war a liggéey. Gars yi, yëngaloo leen leen lu toll ne tarfatalayin, yëngaloo leen leen, barke Alxuraan. Terewu leen a tukki, terewu leen a wuti ay partenariat. Xool leen ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye, wax ju am solo ji mu wax ci bi gars yi waxee ci li nga xam ne mooy plan de redressement bi.
Ñuñ tuxal forcément.
Léegi nañ delluwaat ci vidéo bi parce que fi ma doon wax fi moo amoon importance. Déglu leen fii.
Gisuñu plan, document officiel. Dañoo liñ présenté Grand Théâtre rek lañ gis. Xanaa mbir.
Abdou Mbow, Abdou Mbow ak ki nga xam ne moo nekk Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, maa ngi ñëw ci yow, mais yéen ñaar laay boolee réponse bi. Ngeen déglu bu baax a baax a baax parce que ay caaxaankat ñoo nekk ci opposition bi, parce que daf ci am ñenn ñoo xam ne ñoo am paresse intellectuelle. Benn, duñ lire. Deuxièmement mooy bu Ousmane Sonko nee nangam, ñoom ñi ngi daw ci kaw forme bi mais duñ dem ci fond bi. Te dinaa leen tegal après bala bu ma indee photo Pape Malick Ndour ma taf ko fii, dinaa leen indil Pape Malick Ndour lu mu wax ak incohérence bi ci nekk ak Pape Malick Ndour ñàkk xam-xam bi mu ñàkk xam-xam ak waye di gi mu waye di bi mu boole ci politique am. Man moo ma jaaxal. Léegi nag Abdou Mbow, fii dañ lay tontu lu ndaw rek, déglul.
Dafa parewul, ñu toog gi dafa ñorul, ñu yàq ko wala.
Xam nga, opposition dañu ni gisuñu plan. Man opposition laa gisul.
Ñun li ñoom li premier ministre doon présenté lañ gis de, mi ngi seen téléphone.
Waaw, mais mënoo gis loolu ba pare ni gisuma plan.
Léegi lan mooy plan?
Boo gisee loolu ni gisuloo plan, man dama la naan yow laa gisul en tant que opposant. Loolu mooy kon sa xam-xam yaatuwul, xamuloo économie, xamuloo réew nuñ koy doxalee, amuloo stratégie de développement, amuloo dara. Loolu laa gis. Moo tax gis nga Oustaz, Document bi ñu génnee.
officiel bi ñu war a publier.
C'était public. Mu ngi ci sax internet, tout le monde l'a vu. Dem nañu ba joxe tableau, transparence mënu ko weesu pour wax la ay montant ak ay rubrique.
Léegi yéen patriotes yi laay invité à ce que vision 2050 bi, s'il vous plaît, parce que am na ñu bari ñoo xam ne sama saa gi dañoo am paresse intellectuelle. Am na lu bari tey instant ci Ousmane Sonko daf koy wax, mais ñoom dañ naan xamuñ ko woon. Te bu nit ñëwee ne bokkul ci projet bi, mën ngaa sax am problème pour bañ leen a tontu, moom bañ leen a mën a tontu. Bu fekkee ne da ngeen a mel ne man, seen xel neexul ba mun leen a jàpp.
Fu ngeen toog di dugg ci débat te xam ne am na yenn yoo xam ne jàpp leen ko, jël leen référentiel bi ngeen teg ko seen wet. Sénégal vision 2050 bi, ngeen jël ko ngeen teg ko seen wet, ba lépp lu ñu leen laaj ne leen Ousmane Sonko moo wax nangam, bu ngeen ko demee xooli ci foofu noonu di ngeen ko fa fekk. Parce que li ñuy indil nii dafa doon loo xam ne dañ ko tracé ba mu baax teg ko, mu doon loo xam te sam ñoom fii la ñu bëgg a jaar pour defar Sénégal, génnee ay programme teg ko, rendre ko public ba ñëpp mën cee am accès. Kon bu leen nangu tey instant, surtout la population sénégalaise, yéen ñi nga xam sax ànd leen ak Pastef, parce que ñëpp mënuñoo ànd ak Pastef, mais yéen ñi nga xam ne ànd leen ak opposition bi, ànd leen ak ñun, mais Sénégal ngeen àndal, yéen sax dem leen ngeen yurndu ji référentiel boobu noonu, xool vision 2050 boobu noonu, ndax lu war a mën a nekk la war a du lu war te mënta nekk. Parce que nit ki balaa ngaa weddi dara, il faut nga dem ba xam lii lan la ba pare nga doog koo mën a weddi. Ba ci tey instant bi toll nii, c'est soi-disant xénophobe dañuy weddi Ousmane Sonko ci ay waxam, naan lii amut ci li nga xam ne moom moo nekk ci programme Pastef bi, gisuñ ko ci parce que binduñ ko ci. Ça sous-entend parce que ñi ngi teg ay réformes yoo xam te mën na bañ a nekk luy figurer ci li nga xam ne moom moo nekk ci plan bi, mais day bokkaale ci li nga xam ne moom mooy li ñu teg, plan bi ñu teg mën na bokkaale ci biir te mu nekk loo xam ne dañ koy omettre, duñ ko tudd. Parce que loo fi fekk ay réformes ngay indi, da ngay réformer waat ndànk par ndànk, parce que dañoo am benn constitution boo xam te ne sàmm toll nii dafa am lu bari loo xam ne dañ ko war a joyanti waat. Kon Sénégal bu ñu waxee ne que carrément dañoo bëgg mu baax, ñu am benn gouvernement bu bees boo xam ne moom dafa ñëw tey ne instant toll ne Sénégal daf koy jëlewaat ci xar kanam ba mu nekkoon, indi ko ci beneen xar kanam boo xam ne Sénégalais dinañ ci sentir seen bopp. Li ngeen di def mooy da ngeen di dem ci référentiel yi, dem ngeen lire ko xool. Bu ngeen bëggee weddi Ousmane Sonko, bu leen doo leen am paresse, du ngeen paresseux, déedéet. Ousmane Sonko ku ko bëgg a weddi doo paresseux, da ngay dem lire programme yi ñu teg lan ak lan moo ci nekk loo xam te instant nii yéen kat lëntal na seen xel, wala tey doon na loo xam ne mënta nekk ngeen nekkat carrément ñun sénégalais kat ñun gis nañ ne dañoo bind lii ci référentiel bi, lii ak lii ak lii. Ousmane Sonko ne redressement. Waa léegi attends, attends.
Nouveau fondement.
Léegi attends, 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 balaa ñu continuer. Léegi damaa dégg opposition bi instant mi toll nii, plan de redressement bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko wax na ci plan de redressement bi ci semaine yi passé, ñoom ñu génn ne Ousmane Sonko da ci wax rek la dëkk, plan yim teg nii, yim njëkk a teg baaxul, moo tax mu génnewaat yeneen plan, te lii nii dafa bokk ci li nga xam ne moom moo nekk vision 2050 bi, dafa bokk ci vision 2050 bi. Kon yéen tey instant nii mën naa wax ne da ngeen a am paresse intellectuelle, demul ji leen vérifier li nga xam ne moom moo nekk programme bi nga xam ne moom moo nekk vision 2050, moo tax ngeen di wax. Kon yéen mérité wu na sax opposé wu Sénégal. Nañ continuer.
Du nouveau modèle qui sera mis en place et d'accélérer la cadence vers la fin. Pour l'objectif quinquennal pour les 5 prochaines années.
Léegi balaa ñoo ñëw foofu, keroog SAGES dafay ñëw mu expliquer, n'est-ce pas, du RIA la RIA, ñu expliquer RIA bi quoi, muy lan, redressement ak lan, impulsion lañ wax ak lan, ak accélération, wala du noonu? Dimbaleel ma ci, xam ngeen man jànguma, xam nga boo jàngul moom da ngay def attention ci li ngay wax. Dimbaleel ma ci gaaw, parce que aussi tamit am na ñoo xam ne dégguñ nasaraan, il faut nga leen dimbale ci kii bi, ci baatu wolof yi, parce que sama saan gi jànguñu, il faut ñu leen dimbale ci traduction bi tuuti rek pour ñu mën a comprendre. Impulsion, accélération, waaw kay, redresser, impulser, accélérer, waaw kay. Léegi kon man tey damay wax yéen opposition bi ak yéen ñi nga xam ne sax yéen comprendre lan moo fi bees ci lu Ousmane Sonko doon wax, lan moo fi bees, lan moo fi beesagum ci ba ñu toogee ba tey, lu fi beesagum laa bëgg ngeen wax. Ñun dañoo nekk ci ay étape par étape. Master plan dañ indi d'ici 2029 ba 2000 xaw ma 30 34 xaw ma. Kon tey instant bi toll nii yéen am ngeen benn paresse bu nekk ci yéen, mooy yéen liiru leen, lijjantiwu leen programme bi. Yéen na ngeen ñëw rek pour saltel, jéem a jël Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar, jaxase ko ak sénégalais yi. Ci loolu ngeen nekk yéen opposition bi. Nañ continuer bu kenn yàkkamti.
L'objectif est
Déglu leen objectif.
Le gouvernement ambitionne de promouvoir un développement endogène porté par des territoires responsabilisés, viables et compétitifs et jetant les bases de la souveraineté. Dès les 5 premières années, les bases de la souveraineté seront jetées. Et cet objectif est articulé autour des quatre axes stratégiques qui ont été présentés Brillamment par l'équipe de Thiaroye, je pense, c'est ça.
Eh, bu door xaj bi de, bàyyi ko. Waaw, bàyyi jàmbur rek.
Ils ont brillamment présenté vraiment ces quatre axes stratégiques et repris axes stratégiques et repris par Monsieur le Premier ministre ainsi que par Monsieur Victor Ndiaye.
Ok, ça y est. Leeral bi nga fi indi ci commencement bi ni ñu ko defal, mais dafa gën a leer ci parcours Erdogan ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Sànq aussi tamit maa ngi gis kii ni ñu ko sax wax dëgg, maa ngi gis wax dëgg muy wax ci kii bi nu mu tudd sax, muy wax ci li nga xam ne mooy, comment dirais-je, muy wax ci 1 milliard de dollars yi nga xam ne moom la wax ne carrément ci échanges commerciaux yi. Waaw, bi ñu doo commencé expliqué naa ko, muy échanges commerciaux yi nga xam ne moom la ñu commencé nii ci instant Turquie. Loolu la ba nekk carrément ne foofu lay commencé. Loolu wax nañ ko ci commencement ba, mu nekk loo xam lu am solo la, macha Allah. Léegi aussi tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañuy dem Touba, benn information mooy jot pour wàcc nii, nga xam ne Dakar Dem Dikk, 480 bus, 270 conducteurs, oto bu ci nekk 35 passagers lay jël, 35 lay jël. Plus de 480 bus, Yankhoba Diémé moo ko génne, bus yi nga xam ne day dem Touba ci li nga xam ne mooy axe Dakar Thiès jëm Touba, côté yooyu noonu. Li nga xam ne nag moom mooy nombre de bus yi toll na ci 480 bus yuy dem Touba ci ay Dakar Dem Dikk. Disponibilité wu chauffeurs yi mu ngi nekk ci 270 chauffeurs. Passe bi aussi tamit, ticket yi ñu ngi koy yemale kese kese ci 4000 francs, 4000 francs. Parce que bu ngeen seetloo tey instant toll dem mu Touba métti na métti goo xam ne da ngeen dem ba toll ay heures yoo xam tey instant toll bu ngeen gaaw jënd ticket. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba benn mois boo xam ne ay passe 20 000 francs, Dakar Touba 20 000 francs. Kon gars yi, Dakar Dem Dikk, comme ni ñu koy defee ci Tabaski bee Korité beeg yooyu noonu, gàmmu gi de defee na ko waat noonu comme ren ci li nga xam ne moom mooy màggal Touba bi ñu jëm nii. Léegi nag dañuy ñëw.
Gannaaw bi président turc bi di Recep Tayyip Erdogan recevoir premier ministre Ousmane Sonko ci palais présidentiel bi ci cadre visite officielle u 5 jours yi mu war a amal fële ca Turquie, kii di président Erdogan xamal nañu ne lii di plan de redressement économique et social bi gouvernement bu Sénégal présenté vendredi ba la ñu génn, lu pertinent la ngir relancer économie bi. Premier ministre Ousmane Sonko nag moom, ci turu président Bassirou Diomaye Faye, daal dinay réaffirmer engagement état bu Sénégal ci accordé ab place privilégiée partenaire turc yi ngir amal agenda Sénégal 2050. Yooyu la kàddu nag mooy ko yëkkati ci conférence de presse conjointe bi ñu doon amal jeudi bi ñu génn, yemoo ak 7 août 2025. Ci boobule conférence de presse ba léegi, premier ministre Ousmane Sonko daal dinay magnifier renforcement relation bilatérale yi am ci diggante Sénégal ak Turquie.
25 minutes la présentation bi, 25 minutes la. Comme ni ko grand Cissé waxee, ñu def ko pàcc par pàcc, 10 minutes par 10 minutes. Tey ñu def ci benn 10 minutes, benn secteur, ñu xool diggante boo xam ne tey instant am lu ci wax loo xam ne mën nañ ko développer, waxtaan ci. Parce que tey bu ñu waxee tey instant bi toll ci li nga xam ne moom moo nekk plan de redressement bi, ci première phase bi ci la bokk. Cinq, c'est bon, ok. Tey mën nañ ko élage bu nekk benn débat boo xam ne dañ koy indi benn 5 minutes, gars yi ñëw yéeg, ku ci nekk li nga ci xalaat nga wax ko ci. Parce que tey instant bi toll nii, tey lii nii leer na leer goo xam ne man yaakaar naa ne tey instant bi toll nii opposition bi ñun may nañ leen benn prox ndollu boo xam ne moom moo tax ñu dugg di manipuler, parce que ñi ngi manipuler de quoi l'on puisse dire. Parce que ñun message bii nii niñ ko war na véhiculer, ñun véhiculer wuñ ko noonu. Man jour bi ma ko seetaanee, jour boobu laa ko gëj a seetaan. Boo leen waxee dëgg, sama genre gi patriote yi bari ci folklore bi la ñuy dem. Bu opposition bi ne waa ji dox na ci tapis rouge bi nangam sangam, ñu xataraay, ñun ñëpp dem ci loolu. Pendant ce temps am na leen loo xam ne c'est important ci discours bii nii nga xam ne tey instant à chaque fois ñun am nañ lu leen tontee. Benn Pape Malick Ndour bu génnee fen ay fenam ne Ousmane Sonko tey instant ci wax rek la yem, Mi ngi wax rek, mi ngi wax rek, mi ngi wax rek. Chaque jour bu waxee benn affaire, ñu yaakaar ne loolu da koy def, fekk mënu ko defar, mu sonn jëli jiwaat beneen. Comme l'impression que ne dañoo teg benn programme, mënuñu doxal programme, ñu demaat wutiwaat beneen programme, mënuñu ko doxalaat, ñu demaat ci beneen programme. Am na Sénégalais yu bari yoo xam noonu lañ koy comprendre. Lu leer laa leen di wax. Am na Sénégalais yoo xam ne bu Ousmane Sonko génnee wax ci dara rek, day mel ne dafa commencé entamé waat leneen lu bees. Te Ousmane Sonko mos a entamé lu bees. Ci vision 2050 bi ci la tënku. Agenda la am bu muy dox. Agenda bi muy dox moom la am, dafa am ay étape par étape. Bi mu ne bërit jóg tey, suñuy ressources naturelles ci la njëkk a toog waxtaan ci. Pour lan? Pour jéem ko valoriser, renégocier waat les contrats, xoolaat tey naka la ñuy def ba suñuy matière première ñu fexe niñ ko jël téye biir Sénégal, xool tey instant toll nii niñ ci gën a mënee amee bénéfice, ak aussi tamit nan lañ ko mën a def pour transformer ko. Ñoom ñu xalaat ci lan? Génn Sénégal, dem ci dëkk sous région yi nga xam ne ñoom tamit am nañ ay ressources naturelles yoo xam ne Sénégal tey mën na nekk pays industriel boo xam ne bu ñu bëggee transformer seeni matière première, mën nañu jaar Sénégal fii di transformer ko fi. Bu boobaa Sénégal dina ci am ay usines aussi tamit, dina taux de chômage bi dina wàññeeku. Premièrement mooy dinañ am ay usines, ñu def suñ dëkk mu nekk pays industrialisé. Te bu nekkee pays industrialisé mooy tey instant bi tey jeunesse bi dinañu bàyyi di jël li nga xam ne mooy gaal gi di tukki, di rey seen bopp ci mbeex mi. Léegi danañ obligé toog liggéey fii Sénégal. Ñu jógee di foofu noonu, ñu ne tey instant bi dañuy dem jëli ji ay usines yoo xam tey instant bi ni ay de rassembler, day rassembler ay oto genre yooyu, ñu indi ko. Bu ñu demee ba benn moment, mën nañu am sax fabrique de voiture fii Sénégal, parce que usine de montage bi nga xam ne moom lañ njëkk a wax ne que carrément moom lañ yóbbu côté Touba, te yooyu yëpp daa war a taxaw. Tey Ousmane Sonko jógee foofu noonu, tey def lan? Tey dem ci sous région bi, xool dëkk yi nga xam ne ñoom la ñu jege, muy Guinée, di Mali, di am dem ay Burkina, dem ay feneen ak feneen, pour wax la leen que carrément ñun suñu biir mën nañoo àndandoo, suñu potentiel yi ñu am mën nañoo àndandoo, ñu def benn commerce boo xam tey sam tënku suñu biir pour jéem a tey xool naka lañ def pour suñu ressources yooyu noonu ñun ñu utiliser ko à notre manière, ñu bañati doon loo xam dañ koy bazarder di ko jox tubaab yi, ñoom ñuy dem di ko transformer, di ko defee waat yeneen, ba pare wëlbatikuwaat di ko indiwaat suñu dëkkee di ñu ko jaay. Parce que tey phosphate boobu noonu ñuy wax à chaque fois, phosphate boobu ci lan lañ ci mën a utiliser ci lu bari? Tey mbay mi tey instant nekk na loo xam ne war nañ ko ci mën a utiliser. Tey Sénégal wartoon na toog naan day toog di importer ay engrais ci biti, di importer, di importer, di importer. Loolu waratuñu woon, parce que am nañ matière boo xam tey mën nañ ko utiliser tey pour tey defar li nga xam ne moom mooy suñu agriculture mën a taxaw, que suñu agriculture mën a taxaw. Léegi nag ñoom nag ci loolu la ñu taxaw tey instant ni pour dem xool ay partenaires yoo xam tey ñoom dinañu mën a ñëw pour defal ñu ay usines de transformation yoo xam dinañ ko installer biir Sénégal. Un Sénégal dina ci gagner de l'emploi, ay emploi dina yokk, gën a yokk, sur le chômage bi dinañ ko wàññi. Parce que tey instant ni ñu ngi ci 23 virgule point nangam, te 15 point nangam la ko Macky Sall yóbbu, fekk yóbbu ko 15, 23 point nangam. Léegi tey amaana tey mën nañ koo jëlewaat foofu noonu, ñëw indiwaat ko ci fi nga xam ne moom moo nekk sax. Mën na dem a dem a dem ba Sénégal tey instant chômeurs yi sax dañuy toog di fayeeku. Amoo liggéey, nga dem tey déposer ci benn entreprise, tey toog di xaar chaque mois ñu am benn lu ñu compal. Loolu war na mën a nekk, parce que Libye noonu la defoon. Libye bu Kadhafi ba mu demee demee dem ba benn moment nag, tubaab yi xam ne que carrément kii monnaie unique boobu noonu mu doon jéem a chercher, di xool pays yi nga xam ñoo ëpp doole Afrique, mu ànd nag ñoom teg benn monnaie. Kon xam na ne tey instant ni franc CFA bi day dee. Léegi tubaab yi, français yi nag, loolu lañ doon bañ, moo tax ñu créé loolu noonu, yàq Libye. Libye ngi nii yàqu na, lañ doon am amatuñ ko, seen santé ba nam meloon amatuñ ko, seen jeunesse bi niñ doon dundee mënatuñ ko, parce que yàq nañ ko. Léegi nag waa ji nag loolu la comprendre, dem xooli ñi nga xam te instant ni ay partenariat gagnant gagnant lay teganteeg ñoom. Léegi mu ne bëreet dem Afrique, lan la fa def? Waxtaan ak ñoom ci ay potentiel ñu am. Mr Sadio, gère naa la bu baax. Léegi loolu noonu nag, ñun suñu bopp, ñun les patriotes, ñun ñoo war a jël tey instant nii, comme grand sagesse ni mu ko defee, ñu jël benn Victor Ndiaye ci li mu doon wax ci li nga xam ne moom moo nekk vision 2050 bi. Bu benn Pape Malick Ndour génnee fenn ay fenam, wala benn Abdou Mbow génn fenn ay fenam, ñu génneel ko li nga xam ne moom moo nekk vision 2050 bi ci point ba mu ca laal, ñu indil ko ne ko carrément lii kat lii la ci Ousmane Sonko wax, lii la ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fii lañ ci tollagum, te fii nii buñ fi jógee fee lañ jëm. Parce que nguur mun xëy rek sotti, te ñoom loolu la ñuy gëmloo Sénégalais yi, wala nekk carrément ñii dañoo tële, mënuñu te demaguñu fenn.
Ndax ñoom indi nañ lan? Indi nañ li nga xam ne mooy PSE. Mais PSE bi, sénégalais dañ ko adopté woon, toog ne carrément lañ leen may temps, parce que lii ni ñu teg ni lu baax la, sénégalais yëpp ne lu baax la. Mais est-ce que tey instant bi nii PSE boobu noonu, tey milliards yi ñu wax ne que instant moom lañ ci war a injecté, est-ce que tey ñoom xalaat nañ ne war nañ koo mën a jëlee biir Sénégal, wala xaaju xaajal bi les deux tiers mën nañ ko jëlee biir Sénégal, leneen lu ci des ñu importé bu jógee ci biti? Mais tey dañoo indi li nga xam ne mooy PSE ba pare dem lebi ci ca biti pour defar ci pour développer. Loolu lu mën a nekkee? Léegi nag démb nag Pape Malick Ndour ay ñoom gars yi ci loolu lañ nekkoon di fen. Ma tegal leen vidéo Pape Malick Ndour bi ngeen dégg li mu wax, après ñëwaat tuuti rek. Déglu leen ma loolu li Pape Malick Ndour de wax, déglu leen ko, dimbal leen ma rek, bu leen ma mere nag.
Ñun daal critiquer, wax lu ñaaw. Léegi ñoom nee nañ 5700 milliards dañuy wut ba tax ñuy addu kalpe, ba tax ñuy jàpp nit ñi di leen laaj lu ñu war a laaj, di laaj ñëpp 600 milliards, ñii 700 milliards, fi influenceurs yi sax ñu laaj leen.
Léegi damay laajte ñan la ñu laaj 600 milliards ak ñan la ñu laaj ay 700 milliards, ñan lañ ko laaj? Ba ci nee na influenceurs yi, ndeysaan influenceurs yi nag maa ngi kontaan ci yéen. Gis naa influenceurs yi mag yi nekk Sénégal, ay ñoom Duudoog, ay ñoom Jaw Ketchup ak waaw Jaw Ketchup la si je pense bien, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te sam ci ñu ngi Europe ak ñi nekk Sénégal, ay influenceurs yi mag. Tey bu ñu ne influenceurs yi, ñoom bokk nañ ci ñi ko njëkk a taxaw. Ñoom ñoo njëkk a taxaw génn tey sam ci bi opposition bi génnee di wax, ñoom dañoo taxaw ne ñoom d'accord nañ, te c'est normal, parce que nit ki booy liggéey benn affaire ba di ci am dara, mais normalement war nga cee jaare fay impôt. Mais nee na ñoom nañ leen formaliser, te xam naa ne foofu lañ jëm, dinañ leen formaliser, parce que koo xam ne da ngaa am sa benn petit et moyen entreprise boo xam ne te instant da nga doon benn créateur de contenu, wala nga nekk benn blogueur, wala nga nekk leneen ak leneen. Waxuma sama genre, parce que ñun man du ma blogueur, du ma influenceur, du ma tiktoker, ah, du ma youtubeur, du ma dara. Man maa ngi nii lekk lekk ba suur sax kii ma ko aw ma sax abonnement yi bari, man tuuti abonnement laa am tuuti, kon man bokkuma ci. Mais ñoom ñi nga xam ñooy les influenceurs ak les blogueurs ak les créateurs de contenu, macha Allah, kontaan nañ ci yéen. Eh si bàyyi loolu balaa man ci boole, man bokkuma ci de, maa ci génne sama bopp am set, du ma dara, du ma ci lenn. Léegi ñoom génn nañ, ñoom kontaan nañ ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax ci tey. Ñoom war nañoo mën a comp ci 800 000 yi ñuy am par weer. Am na ci ñoo xam ne dañuy laal ba ay 1 million par weer, lu leer laa li tegal barke alxuraan. Am na ñoo xam ne dañ ciy laal ay 1 million par weer, ay 600 000, ay 800 000 par weer, lu leer laa li tegal. Seen vidéo yi dañ ciy fayeeku. Sama genre gi nag fayeekuñ suñu vidéo yi. Ah, kon moo tax ne sujet man du ma influenceur. Léegi ñoom kontaan nañ ci te nee nañ tey instant bi ñoom nañ leen jël def leen lan, ñoom nañ leen jël tey instant bi toll nii pour def leen lan, pour formaliser leen, boole leen.
Yéen kon fu président dem rek, premier ministre waru faa dem. Li may waxaatee ngi nii, mënoo yem sa animation bii te teg say cëw mbaay ak say mbax sa pax ak say mbax pax ak ay cëgi nag xeet yooyu nga xam yow teg say taaxuraan na ah maa ngi koy may diw ca Khombole, maa ngi koy daw may diw ca Baba Garage yooyu nga xam kader kañ nga fi bëggee am xam-xam na ndongoy chronique. Waaye fàttoon naa télé bi mooy télé dof yi de, ku dof ci nga.
Président de la République da daan yónni premier ministre mu jiitu ko ci réew, négocier, waxtaane ay points, bu ñëwee président doo ko dem ci dëkk boobu. Mais déedéet, ici c'est l'inverse. Le premier ministre mooy toog, le président de la République dem Côte d'Ivoire wax la muy wax.
Nettoyer la mémoire. Bravo, Ousmane Sonko. Chapeau. Qui a suivi la conférence de presse du Premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko, en Turquie? Ah, ah, ah. Il était en turc. Moi, je vous dis, moi surtout les gens qui disent que les Sénégalais, les Sénégalais, les Sénégalais.
Kon nag doomu aadama moom bu xamee dogal suñ borom day xam ne loolu agsi ci moom rek dagg na luy nuru nattu daa fekk mu soob suñ borom, luy nuru nattu daa fekk mu soob suñ borom, ndax qul lan yusiibanaa illaa maa kataba llaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa llaahi.
Déglul sëñ bi, nee na dafa gënul ci yow, réew mi daa gënul ci yow, moo tax lu waay di xëcc te gënul ci yow rek. Déggul wax sëñ bi bu baax, Bart, déggul wax sëñ bi bu baax, dafa gënul ci yow.